Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door a abonné, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee. Waaw, mun naa ne nag tey, sama gars yi, vidéo bii ma ñëw pour partager ak yéen, c'est une vidéo boo xamante ne sincèrement am na ay Sénégalais yu bari yoo xamante ne ñu ngi dégg information bi diggante démb ak tey. You know seen mu concerné un Sénégalais bu nekk au marché Sandaga. Waaw, doon borom tur, nit koo xamante ne dañ koo xam loolu, mu nit ku siiw. Tout récemment nag, su ma juumul, def na ay quelques mois yooyu noonu. You know seen gisoon naa ko mu ñëw pour inaugurer place am bi. Waaw, mu ànd ceeg le chanteur Wally Seck. Wally Seck demoon ci inauguration bi. Waaw, ñu gën koo xam ci Mor Talla Fall, Mor Talla Fall Sandaga, do di nit ku siiw. Mun naa ne boo duggee marché Sandaga sax, sincèrement moom moo fa gën a siiw place quoi. Waaw, du ma ne sax comme moom moo fa gën a yàgg, mais moo fa ëpp tur daal. Waaw, parce que nit la koo xam ne suñu borom da koo teel a may doomu aadama yi, suñu borom da koo teel a may mu xamante ak ay célébrité, ay célébrité yu bëri dañuy dem ci place am. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag dégg ngeen situation bi ne place bi dafa tàkk ba jeex. Waaw, maanaam cantine am dafa tàkk ba jeex. Te boo leen xool sax léegi nii rek laa doon seetaan ay quelques vidéos, gis naa ne du place am rek moo tax, mais aussi am na yeneen cantine yoo xamante ne dañ ko jege woon. Il paraît sax dañoo noyé wu ci biir incendie bi. Waaw, y avait beaucoup de commerçants yoo xamante ne aussi perte nañ ci xaalis, seen xaalis bu takku, mais moom moo ci gën a perte, parce que soo leen xoolee valeur bi nekkoon ci biir cantine am, sincèrement boo leen ko xaymaa, sama gars yi, def na ay plus de ay centaines de millions, parce que man li ma gis noonu, il paraît sax R+1 la, dafa am étage ci kaw quoi. Ba Wally Seck demee di inaugurer affaire boobu noonu, gis naa bagage yu qualité yi mu fa def. Sincèrement, c'est un gars boo xamante ne sax booy xool ku gëm boppam la. Sànq rek ci TikTok bi laa doon seetaan, seen muy raconter vidéo bu na xaw na yàgg quoi, muy raconter moom fan la commencé. Su ma juumul 500 francs la commencé di jaay dallu carax. Nit ko imaginer nit ko tàmbalee 100 dërëm di jaay ay dàll carax, teg taabalam, gëm boppam. Ba tey sunu borom dimbali ko mu dem ba investir ay centaines de millions ci biir marché Sandaga. Waaw, mais nag laataa ñuy dugg ci biir waxtaan bi, may pour may développer ak yéen, dama bëgg a partager yéen benn vidéo boo xamante ne sànq ay journalistes dañu demoon seeti ko. Seen ñu am ay questions yu ñu ko posé aussi, mu am lu mu tontu. Choumi TV ñëw indi ko pour partager ko ak yéen. Su vidéo bi jeexee, incha Allah, maa leen laaj xalaat.
C'est bon, waaw, baax na. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Maman, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa. Maa ngi santaat Yàlla bu baax, maa ngi santaat Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi santaat Yàlla bu baax. Ah, nii daal la demee, mais nag sant Yàlla bu baax rek, parce que lépp a gën dee. Sant Yàlla baax a baax, loolu rek laa mën a wax, sant rek. Amul leen loo xamante ne daal loolu laa mën a wax, loolu daal sant, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëfati.
Li ko sabab xamuloo ko?
Waaw, nekk ma fi woon, dama génn.
Nekkoo fi
dama demoon bitim réew. Waaw, sama ginnaaw nag laa am, mais sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla, maman. Ah, maa ngi nii, sant Yàlla.
Li nga xam ne tey jii ñàkk nga ko.
Loolu du ma ko mën a xam, loolu du ma ko mën a xam, wax dëgg Yàlla, mais daal lépp dina leer, incha Allahu rabbi. Ah, waaw, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ñi nga employé woon bari woon nañu ay.
Waaw, macha Allah, am na matal nañu 25 personnes. Waaw, mais sant Yàlla rek, Yàlla moom moo ko joxoon, moo ko jëlaat. Damay góorgóorlu waat, defaat ndànk rek. Yàlla baax na, mën na ñëwaat. Parce que affaire bi dem na, mais man demuma, maa ngi.
Déedéet, wallaay.
Te mënoo dëkkal ci xelu nit ñi sant Yàlla, sant Yàlla, nattu ñëw ngay am benn sarit gooy def. Loo mën lu dul nga taxaw rek, nga gën a gëm Yàlla. Ah, parce que ci table bi fii laa nekkoon au début. Te bu ko jaree damay demaat ma lal foofu, amul problème, parce que man moo wax dëgg Yàlla, xam nga, Yàlla rek laa jël daal di teg ci kanam ci lépp. Lépp lu mën a ñëw rek damay xam daal programme suñu borom la. Waaye nag wax dëgg Yàlla, mbir bi mu amee taxaw nañ ma, parce que wax dëgg Yàlla sous-préfet mii sonn na ci trop. Te wax dëgg Yàlla am alal am nit ñi da koo gën, te gis naa am naa nit ñi. Yéene nañu ma, wax dëgg Yàlla ñu ngi may ñaanal. Lépp lu ñu ma ñaanal Yàlla nañ ko bokk.
Amiin.
Man daal maa ngi nii, ah, ma nekkaat ci rek, Yàlla baax na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf maman, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Fall Fall.
Jërëjëf, jàmm rek, ah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf moom, jërëjëf.
Waaw, mun naa nag sincèrement li ma njëkk seetlu ci moom mooy dama gis ni nit la koo xam ne dafa gëm Yàlla quoi. Waaw, mun naa ni réaction am loolu laa ci njëkk gis quoi, nit ku gëm Yàlla la, parce que soo leen xoolee, seen situation bi nu mu demee nii saa ak cantine bi li fa nekkoon lépp, Cent ay cent et quelques millions la ci investiroon. Soo leen xoolee cantine bi la ci nekkoon. Mais lii nag mooy li gën a difficile ci un musulman quoi. Lii mooy li gën a difficile ci jullit, parce que jullit moom, fu ñu ko mën a nattoo rek, fu ñu ko mën a nattee dëgg ndax jullitam mat na, su ko sunu borom xañee dara ci alalam wala mu xañ ko ko ci ñi nga xamante ne ñoom la bokkal, maanaam famille am. Yéen ñëpp dégg ngeen nu mu réagir. Sincèrement, c'est un gars boo xamante ne dal la, seen jugul tamit jéem ko jiiñ kenn, parce que tamit mënul xam affaire nu mu demee, parce que incendie bu toll nii moom, bu amee moom, mun naa ne ba ci caméra de surveillance yi nga xamante ne sax ñoo mënoon sauver situation bi, bu fekkente ne am na benn affaire bu xaw a étrange bu am, gars yi mën a topp enquête ko. Mais aussi bu loolu lépp weesoo aussi, il faut que tamit ñu wax situation bi nga xamante ne moom la commerçant yi au Sénégal di dundee ci environnement marché yi, lu ci mel ni ay marché Colobane, marché Sandaga, marché HLM. Sincèrement, sama gars yi, c'est vraiment mal organisé quoi. Sincèrement, dañuy waxante dëgg, parce que tey jii Sénégal war na weesu loolu. Tey jii fépp foo leen dem ci àdduna bi, saa boo leen gisee mu manqué organisation comme marché yi Sénégal, mënta gëj ci am ay incendie yu mel nii. Waaw, surtout marché boo xamante ni ñi fay jaayee ñëpp dañuy consommer courant, te ñu ñëpp xam nañ courant sax saa yi mën na waral incendie. Yenn saa yi ngeen gis Senelec ci biir koñ yi, benn poto lampe boo xamante ne ay courant, ay filu courant lañ jël dugalante ko et tout. Su fil yi bëree, bu fekkente ne, seen doole courant bi dafa ëpp li mu war a générer, mën na waral explosion wala yooyu. Te ñun ñëpp xam nañ ci biir marché yi, seen c'est vraiment mal organisé, parce que gars yi dañuy ñëw rek teg seen cantine, daajee ko fu ñu koy daaj, seen du ñu woo un architecte wala dara pour mu xool leen ci lan la war a positionner. Seen nguur gi tamit, nguur yi fi jàll, seen yoon nekku ci, parce que ñoom gars yi, seen nañ teg seen ay table ak dafay impôt quoi. Ñoom loolu rek moo leen intéressé. Chaque weer, je sais pas, ñu ñëw collecté juuti ci gars yi, xaw ma lan la tudd noonu, juuti xaw ma impôt. You feel me? C'est vraiment mal organisé nag, sincèrement, parce que sànq li ma ci gën a attiré sax mooy sànq dama doon seetaan benn gaayan boo xamante ne, seen il paraît moom ak Mor Talla Fall, ñoom ñaar ñoo dendoon cantine, mais gaayan bi tamit ay bagage am da koo ñàkk. Dama ko dégg foofu noonu mu am ay points yu am solo yu mu joxe. Mu ne yow nga jël investir jënd benn fiilu courant buy jar 30 000 francs moo gën nga jënd buy jar 2000 francs. Waaw, parce que fil boobu noonu nga jël dugalante ko muy jar 2000 francs mën na la yàqal ay millions après. Waaw, te sincèrement loolu mooy problème ak marché yii nii Sénégal, marché Colobane ak marché Sandaga ak yeneen marché yëpp, loolu mooy problème bi. Te du bii mooy la première fois, parce que à chaque fois bu incendie amee sax, doo leen ci dégg après benn suivi quoi, du am enquête wala dara, parce que seen situation yi dafay difficile sax enquête, parce que marché boo xamante ni caméra de surveillance sax dafay doonaale dóom. Waaw, c'est vraiment difficile à faire des enquêtes nag. Waaw, mais man ba tey man dama gëm ni que, seen nguur gi war nañu mën a poursuivre loolu quoi, xool tamit lan moo gën a waral incendie bi. Waaw, Sénégal nag, bu ñu génnee ci loolu lépp, ñun ñëpp xam nañu Sénégal dafa bëri jalousie, Sénégal dafa bëri ay nit yu soxor. Tey jii boo tàmbalee benn affaire nii, y a des gens yoo xamante ne dinañ la tëg bët, y a des personnes yoo xamante ne aussi duñ bëgg nga avancer. Te sincèrement, boo leen duggee ci marché Sandaga boobu, man Choumi, je ne dirais pas que moo fa gën a yàgg, mais bokk na ci ñi nga xamante ne ba ñu fëlee ci biir marché bi am tur lool, seen yàggul noonu sincèrement. Te boo leen xool, moo fa ëpp tur ci biir marché bi. Foo taxaw ne ma Mor Talla Fall, ñëpp ko xam. Waaw, di nit koo xamante ne aussi dafa am relation ak ay célébrités yu bëri au Sénégal. Waaw, lu ñu war a gëstu la nag quoi, lu ñu war a gëstu la. Man je ne dirais pas à 100% que ne, seen incendie bi peut-être xëy na manque d'organisation ak ni gars yi cadré woo ci biir marché bi moo ko waral incendie am. Mais aussi nañu xam ni Sénégal dëkk la boo xam ne am na ay nit yoo xamante ne amul lu ñu ragal a def. Waaw, Sénégal dëkk la boo xam ne y a des gens yoo xamante ne bëgguñu ko leen romb, bëgguñu ko avancer. Waaw, yow tu préfères sax nga taal cantine waa ji, sa yoon nekkul aussi ci yeneen cantine yi ko na yeneen cantine yëpp tàq, sa yoon nekk, mais waa ji na perte ay bagages am rek. Mën na am tamit ni muy demee, ab noonu moo ko taal wala un Sénégalais bu soxor wala Sénégalais bu iñaan, mën na doon loolu. Mais loolu 2% de chance rek la ciy doon quoi. Mais lu ci bëri marché yi, incendie yi, ñun ñëpp xam nañ ni, seen manque d'organisation moo koy waral quoi. Ñu ci bëri si ñoom ni ñuy implanté wu ci marché bi, c'est vraiment mal organisé. Seen ay fil la ñuy dugalante, ku nekk dafa soxla courant pour jaay ay bagages am. Fépp foo xam ne ay fil courant ñu fee dajaloo moom, saa yi mën na créer incendie quoi. Man Choumi loolu laa gis, situation bu metti la, maa ngi koy naqarlu nag, maa ngi koy naqarlu bu baax, di ko wax ni vraiment man de yéenewuma ko, parce que dégg naa histoire am fu mu tàmbalee.
Waaw, nit la koo xamante ne kenn may ko dara, kenn saraxu ko, gëm boppam, tàmbalee de rien du tout baag si fi tey. Te li ma ci gën a metti mooy waa ji dafa jëloon 25 personnes yuy liggéey ci biir place bi, jël leen, employé leen, di leen fay salaire. Léegi tey jii su ñàkkee place am, ñàkk liggéeyam, 25 personnes dañ nar a dem en chômage quoi. Dëkk bu mel ni Sénégal déjà rek bëri na ay chômeurs, buñ ci naree yokkaat yeneen 25 yu bees moom day xaw a metti. Waaw, pour lancer un message aussi ci nguur gi, buñ ko mënee jàppale ci benn affaire, nañ ko def quoi, ak yeneen cantine, yeneen commerçant yi, suñ leen mën a jàppale, nañ ko def quoi, parce que sincèrement lu metti la, lu metti la. Sa benn yaakaar bi nga amoon xëy suba rek nii dem, c'est vraiment difficile quoi, c'est vraiment difficile. Mais doomu aadama yi tamit des fois da leen moytu cat, sama gars yi, cat tamit am de. Seen bët ak làmmiñ baaxul. Bil ay wallaay taalaay, bët ak làmmiñ mën na waral lu ne ci àdduna booy. Bët ak làmmiñ rey la rek, moo rey sax moo gën a tuut ci lim la mën a def, bët ak làmmiñ. Doomu aadama des fois da ngay am benn affaire sax, mais bul di ko publicité, yenn publicité yu rëy yooyu noonu. You feel me? Parce que sunu borom mi nga xamante ne moo fi nekkoon démb ba tey moo fi nekk tey jii, même bu la Yàlla sunu borom wërsëgalee lu mu la wërsëgaloon démb, mais dama bëgg nga fàttali ko ne sunu borom daa am fu mu la jëlee, am fu mu lay ni tey. Kon t'as pas besoin pour ñëw aussi di ko exposer ci kanamu Sénégalais yi, parce que am na ñoo xamante ne li ngay exposer noonu di ko wane du leen neex. Mais nag c'est un peu difficile ci côté, parce que c'est un commerçant aussi, day soxla visibilité. Waaw, mais li ma mën a wax rek, mais bët ak làmmiñ baaxul, bët ak làmmiñ dafa am tooke. You feel me? Li mu ci mën a teg aussi mooy asaka, doomu aadama yi nañ koy génne, am na solo. Waaw, yenn saa yi jullit bi dina liggéey am bénéfice bu bëri, mais day fàtte génne asaka, day fàtte génne si jox ci ñi nga xamante ne ñoo ko yelloon. Waaw, je ne dirais pas que ni nag que moom daanul génne asaka, mais dama ni gars yi nañ koy bàyyi xel. Waaw, jullit bu liggéeyee ba suñu borom defal ko teranga, day génne asaka jox ci ñi nga xamante ne nii, you know, seen ñoo ko yellool, parce que loolu la lislaam santaane. Waaw, soo ko négligé rek, génne woo ko rek, suñu borom jëlaat ko ci yow ci ni mu ko bëgg génne. Waaw, mais daal li ma mën a wax daal mooy affaire bi warta mën a sedd nii, war na mën a am amit enquête quoi, na gars yi poursuivre enquête yi. Yeneen cantine yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo woon ak cantine am ak beneen cantine waa ji, bu fekkee am na ay caméra de surveillance, na ko gars yi jéem a génn, étudier ko pour xool ñan ñoo doon dugg ak ñan ñoo doon génn et tout. Léegi xëy na ñàkkul ne dina am benn situation bu ñu fa gis foofu quoi. Waaw, situation vraiment difficile. Man Choumi nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom jox lu gën. Waaw, parce que aussi nit moom lu gën rek lay am. Waaw, tey jii bu ko fa fekkoon mu ñàkk bakkanam tamit day gën a metti. Waaw, mais comme que kenn faatuwu ci, dégguma kenn kuñ ne faatu na ci, moom ci boppam faatuwu ci, kon na sant Yàlla, ndax xaalisam boobu dem, you know what I'm saying, bakkanam moo ko valeur. Waaw, loolu daal laa am lu ma ciy wax. Na gars yi nag poursuivre enquête bi quoi, parce que Sénégal lañ ne bëri na ay nit yu soxor, bëri na ay nit yu iñaan. Les gens sont prêts à tout faire pour te déstabiliser, ils sont prêts à tout faire pour jéem la ñàkk loolu nga. Choumi TV di leen bëggee sama gars yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.